Dal li nag jàmm lu tëgg tas. Macky Sall mi fi woon 2012 ba tey, tey jii la fas yéene dem, méngoog àpp bi ko yoon mayoon di jeex ci le 2 avril bi. Loolu la yéenekaay yu bari yu nu xëyandool di xibaar. L'Observateur mi teg ci xëtam wu njëkk photo Bassirou Diomaye Faye muy njaab di dugg ca palais ba. Nee nañu bisu tey bii mardi de grâce la ci gone ak njagañaaw gi. Fa mu jaar di kaso ba ca palais ba mu jëm, L'Observateur moo ngi ñuy nettali na mu ko dundee. Pastef gi mu bokk it, fi mu jaar ba agsi fii ak la ca xew yépp moo ngi ci biir yéenekaay bi. Sud Quotidien feelu ko ni ko Diomaye en scène fi mu ne nii kay moo war a doxal gannaaw prestation de serment bi am ci suba gi ak passation de service bi war a am ci ngoon ci teewaayu délégation bu CEDEAO bi. Les Échos yéenekaay ni ko du ñoom dong, ndax am na juróom-ñaari chef d'état, benn vice président ak ñaari premier ministre yoo xam ni ñoo ngi leen di xaar ci ndajam tey mi. Lée fa yéenekaay moom di ñu fàttali bés bi ni mu daan demee. Nee na waa Conseil constitutionnel ñooy toog rangaloo, ñaar ci ñoom àndandoo dem jëli président bu bees bi, indi ko, installé ko ci fauteuil bi mu toog. Bu nu paree, président Conseil constitutionnel jël kàddu, ubbi séance bi ba noppi fàttali dayoo bi nga xam ni cérémonie bi am na ko. Nee na gannaaw loolu ca la président bu bees bi di Bassirou Diomaye Faye war a ñëwee ci kanamu Conseil constitutionnel bi prêter serment laata conseil bi di ko valider. Bu loolu weesee nag, day jubali ca palais de la République ngir mën a amal passation de service ak président biy dem di Macky Sall. Nee na bu ca pare la ñu koy rëkkal ju ñu ngi takkal ko ndombal baat lu rëy li wane ni léegi mooy président de la République bu Sénégal. Le Peuple mel ni ku naan ko àddunaa ngi noonu, benn président mooy dem, beneen président di ñëw. Source a mel ni ku koy dëggal ba jël waxi tubaab bi ni l'homme propose, Dieu dispose, soppi ko ni Macky Sall propose, Diomaye dispose. La Tribune mel ni ku naan Macky demal ak jàmm te Diomaye doxal ci jàmm. Nee nañu it président yu Guinée, Ghana, Cap-Vert, Mauritanie ñoo ngi leen di xaar ci Ndakaaru ci suba tey. Enquête yéene kaay ni Diomaye top chrono, maanaam c'est parti, mbir maa ngi say loxo, kon doxalal. Le Témoin yéene kaay mel ni kuy def prestation de serment ne man Bassirou Diomaye Faye maa ngi waat, foofu la yem ak ñun. Dellusiwaat na itam ci njariñ li nga xam ni waat googee am na ko ak prestation yi fi jot a jaar ci réew mi. Gannaaw prestation bi ak passation bi, Le Quotidien nee na am na urgence yu rëy yuy xaar Bassirou Diomaye Faye te mu war ci jublu. Bés bi la journée Macky Sall woon nañu gannaaw fas yéene dem. Loolu moo tax yéenekaay bi di dellusiwaat ci ay jaar-jaaram, ay réalisation, défaut ak bilan bi mu fi bàyyi. Point Actu moom di xëy di jàngat ban façon premier ministre la ñu war a am ci gouvernement bu bees ak poste ba ca Ousmane Sonko war a am. Nee na it Ousmane Sonko mu dégg ministre de l'Économie et des Finances lu mën a nekk la. Source affaire li ko mel ni kuy gisaane ni premier ministre bi war a ñëw Casamance la war a soqi ko, te turam mën naa fës ci jamono bu nekk nag. Moustapha Sarré ci biir L'Observateur ni prestation bi cérémonie bu solennel lay doon, soxlawuñu ci xumbaay nii mumbaay, ndax la ñuy xaar dafa bari te dañu cee war a jublu. Birame Souleye Diop ni ko te loolu it njiitum réew mi soxla na ci njàppale ku nekk. Yéenekaay bi nee nañu it premier ministre bi dinañ ko xam fii ak 2 fan. Ku say fan jeex nga faatu. Seydina Mouhamed Diop mu faatu woon ca Pikine te ñuy tuumaal ay policiers ni ñoo ko faat. DIC di Division des investigations criminelles jàpp na juróom benni policier ba dóor leen garde à vue, di leen toppee wàllu meurtre di ku rey ni. Fekk booba libé nañu, douane jàpp na ca Koumpentoum luy jige 100 kilo ci sinébar, loo xam ni boo ko xaymaa ci xaalis ëpp na 7 milliards.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.